Asalaamaaleykum mbokk Sénégal, ni ñu koy defee altine bu ne nekk seen émission baatu liggéeykat yi fii si La Voix des Sans Voix, Walfadjri 99.0 si Ndakaaru. Saa su nekk nag ñuy waxtaanee lépp lu nga xam moo xew ci béréb liggéeykaay yi. Tey ñu am qualité fas yéene waxtaanee wàllu napp bi. Napp bi bu leen lëmbee nag, fan yi ngeen dégg nag licence de pêche yi, gannaaw bi nga xam ne nag jëwriñ bi ñu dénk wàllu napp bi dafa ne dafay autoriser pour ñu def joxe licence si wàllu licence démersale yi. Yooyu nag dafa jur coow. Li tax mu jur coow, dégg ngeen ne kuréelu nappe yi ngi commencé di wax ne affaire bii dañ ko tere woon ci lu yàgg, def na lu ëpp 6 at bi ñu ko teree, tey ñu bëgg ko dakkal, te nee nañ loolu mën na leen indi ay gàllankoor. Moo tax tey ñu am kóolute dalal ñi nga xam ne ñoo xam ne seen xam-xam màcc na ci wàllu napp, Pape Ibrahima Diaw bi nga xam ne moo jiite Union nationale des mareyeurs du Sénégal te jën ko xam si turu UNAMS, ak kii di Mouhamed Sylla bokk si Coalition nationale pour la pêche durable, nga xam ne ak kii di Darou Samb nga xam ne acteur marché de la pêche la ci marché central au poisson. Galaa ñuy soobu ci waxtaan bi, ñu may leen nag ñu nuyoo ak auditeurs yi. Maa ngi tàmbale ci Pape Ibrahima Diaw. Pape Ibrahima Diaw, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay teew, vraiment di rafetlu émission bi aussi, di nuyu auditeurs yi nga xam ne ñooy déglu Walfadjri yëpp, vraiment di kontaan ci invité bi nga xam ne invité nañu ko fii ci rajo bi.
Xam naa nag Darou Samb maa ngi koy nuyu, waaye xam naa ne nag moom mu ngi ci ba tey sax, xam naa tabaski en tant que Sambène, xam naa mu ngi ci mbir bi tamit.
Oui, salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di nuyu Théodore Semedo, waaw, di ko jàll jox sama nuyoo, mu jàllale ko mboolem rajo bi yëpp ak fu ci waa doomu aadama yi mën a nekk.
Mouhamed Sylla CONAPED.
Oui, asalaamaaleykum Théo, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu auditeur ak auditrice su rajo bi yëpp, di leen sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla lépp lu ñu fi wax rek mu mën a jëriñ askanu Sénégal bi nga xamante ni moo ñu tax a jóg.
D'accord, tey nag fi may tàmbali, Pape Ibrahima Diaw, ci yow laay tàmbali tey ci situation bi. Bi nga xamee ne nag tey nag Pape Ibrahima Diaw, xam naa nag wax naa ko sànq di wax laajte tey situation napp bi tey, da ngay romb seen gars yi ndax am na changement, léeg-léeg ñu ne la ah amagul changement. Problème napp bi, situation bi lan la, nan ngeen dundee yéen acteurs yi tey?
Waaw, tey de moom vraiment ñi ngi kontaan ci émission bi pour mën a exprimer, war a wax li nga xam ne mooy suñu xalaat ci li nga xam ne moo jëm ci napp gi. Napp gi tey nag dafa am benn branche boo xam ne ñun moom lañ ci féete, muy li nga xam ne mooy mareyeur. Ñun ay mareyeur lañ nga xam ne ñooy assurer la distribution au niveau national. Donc nag ñuy nekk li nga xam ne mooy Union nationale des mareyeurs du Sénégal, nga xam ne presque 95 % des mareyeurs actifs ci organisation bi lañ bokk. Donc nag di leen remercier encore une fois ci liggéey bu métti bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey, parce que distribution dafa métti, pour nga wut jën dafa métti, pour nga am jën dafa métti, pour nga yóbbu ko ci askan wi aussi dafa métti. Te loolu yëpp ñu ngi ko boole di ci def seen kéemtalaay kàttan, te kenn fekku leen ci, te seen jëmmi bopp dong lañ koy defee ak seen doole bopp. Donc nag kon ñooñu vraiment dañ leen di li nga xam ne mooy remercier ba pare.
Auditeurs yi nag, wax mareyage moo nekk nag loo xam ne lu am solo si chaîne logistique, parce que napp nag chaîne logistique la, parce que da nga leen fàtte ne day am benn boo xam ne day dem ba egg jusqu'au niveau du client. Client boobu nag dafa am benn chaîne de distribution, mooy kay pêcher, kay napp, ku muy jaay ak ku muy jaay ak kii di dem di ko yóbbu ba ci client bi. Loolu yëpp ku ci nekk, parce que détaillant bi tamit bay ñëw tam ci mareyeur bi pour ravitailler, pour dem yóbbu ci askan bi. Donc loolu yëpp boo leen ko xoolee rek ngeen xam ne kon mareyeur yi kenn mënul dem bàyyi leen ci biir chaîne napp bi. Mouhamed Sylla, tey situation napp bi tey nan nga ko jàngatee?
Waaw Théo, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal, di leen gërëm. Waa di wax ni man Mohamed Sylla, nekk chargé de communication bu Coalition nationale pour une pêche durable, muy kuréel goo xamante ni 15 kuréel la yu tënku ci wàllu napp, di liggéey ci napp. Voilà, li nga xamante ni nag moo ñu tax a jóg seulement mooy fexe ba nga xamante ni napp gi sax fi dàkk, ñu fexe ba nga xamante ni am napp gu sax dàkk, ressource bi dellusiwaat fi, parce que ñëpp ñu ngi jooy li nga xamante ni mooy raréfaction ressource bi. Voilà, donc ci loolu la ñuy yëngu. Voilà, fexe ba nga xamante ni daal balaa nga naan naam da nga fay nekk. Voilà, ndax ressource bi su amul, corps de métier yi nga xam dañoo wékku ci napp yëpp dañuy disparaître. Voilà, donc loolu moo tax mu nekk suñu sacerdoce. Voilà, au niveau national nag ñu ngi ciy jóg jéego yu am solo, mais booy wax situation napp fii ñuy wax ak yow nii, am nañu vraiment njàqare bu am bu rëy sax, Voilà, li waral njàkkare bi nag mooy dañoo xëy rek ñu indil ñu benn arrêté boo xamante ni dafa dégelé li nga xamante ni mooy nappum li ñuy wax démersale côtière, maanaam jën woowu nga xamante ni ci kaw côte yi la nekk.
Lu ko waral?
Am benn arrêté boo xamante ni depuis 2006 dañoo tere woon bépp licence de pêche industrielle boo xamante ni, voilà, da ngay napp jën woowu nga xamante ni dañoo gis ni dafa jeex ci géej gi, dañoo gis ni mu ngi disparaître ci géej gi, dañoo gis ni suñu géej amatu ko. Depuis 2006, autorité fi nekkoon ak l'avis scientifique ñi nga xamante ni ñoo yor xam-xamu géej jëloon dogal ne lii kat vraiment bu ci kenn joxeeti licence, bu ko kenn napp. Léegi nag njàkkare li ñu am nag mooy dañoo toog ba bërki démb rek ñu gis ni ministère des pêches ñoom signé nañ benn arrêté boo xamante ni dafa dindi interdiction boobu. Waaw, bëgg a autoriser maanaam ñuy napp jën woowu nga xamante ni, voilà, ci tefes gi daanaka lay dundee. Déedéet, loolu moom mënuñu ci ànd, ndax maanaam mënoo wax pêche durable, mënoo wax durabilité des ressources ba pare ngay ànd ci lu mel noonu. Ndax démersale côtière boobu nga xamante ni tey dañu jël bëgg koo jox ay bateau ñuy ñëw di ci tefes yi, ci zone yi nga xamante ni tey zone de nicherie, fu jën yi foofu la ñuy juree, jën yi foofu la ñuy reproduire, foofu nga xamante ni pêche artisanale lu ci ëpp bari, dégg nga, fa la ñuy ne. Te gis ngeen coow li nga xamante ni tey gaalu looco yi ñu ngi koy am ak navire yi, bateau yi ci zone de pêche yi. Dégg nga, tey nga bëgg a ñëw autoriser loo xamante ni dañ ko gelé woon depuis 2006. Voilà, loolu daal moom décision bu ñu jaaxal la, bu ñu jaaxal surtout nag façon nappin bañ fa war a nappee. Ndax foofa, dégg nga, démersale yooyu, xeetu jën yooyu ñu wax ni autorisé nañ ni bateau yi war nañ ko mën a napp foofu. Voilà, boo koy napp daanaka mbaal diri, mbaal diri maanaam genre râteau la rek. Dégg nga, da nga koy wàccee ci biir, ci suufu géej gi, fekk dëkkuwaay jën yi, fekk loo fa fekk rek da nga koy ramasse. Voilà, boo ramassé lépp nag, dégg nga, yéegal ko, tànn la nga soxla, la ca des doon ak yàq. Non seulement yaa ngi yàq dëkkuwaay jën yi, yaa ngi yàq écosystème marin bi, non seulement yaa ngi dàq jën yi, non seulement yaa ngi tas foofa. Ndax bu fa bato ba jaaree, bu jàllee foofa ab désert lay doon, ab jën moom dootu fa mën a dund ilaa yow mi diini. Loolu nag bokkul ci mesures yi nga xamante ni dafa war a ñoŋal géej gi. Te ñun ay militants de pêche durable lañ. Ñun dañuy xeex pour que ressource bi mën a des fii ci biir réew mi, mu dellusiwaat. Moo tax loolu ñun waa CONAPED, loolu du loo xamante ni lu ñuy mën a nangu la. Parce que nag dañoo defoon charte pour une pêche durable bi nga xamante ni élection présidentielle mi ngi ñëw, la coalition Diomaye président booba Diomaye moo autorisé kii ñuy wax madame Fat Diouf, docteur bi nga xam moo yor wàllu napp gi tey. Moom la yónni woon ak Mamadou Lamine Dianté, ñu ñëw jël engagement ci côté nappkat yi ne ñoom bu ñu jotee réew mi, incha Allah, lii di pêche durable dinañ ko respecté. Charte bii nag, dégg nga, muy 13 points, dégg nga, 13 points yi tey ñoom dañ ko bafoué.
Kon voilà, nga jàpp tey dañ leen war.
Tey jii mën nañoo jàpp ni wax dëgg fa Yàlla am nañu déception bu baax a baax, parce que kenn mësuloon xalaat ni lii moom danañ fi yegg si, waaw.
Daaru, nga xam ne Daaru Samb, yow nga xam ne acteur marché central au poisson nga tey, nga xam ne yéen a nekk vraiment point bi nga xam ne kenn mënul dem bàyyi, parce que fii marché central au poisson moo nekk l'un des plus grands centres d'approvisionnement en poisson. Tey mbir bi, décision bi, lan la war a andil conséquence?
Oui, Théodore Semedo, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la sant bu baax ci occasion bi nga may nii pour ñu mën a andi suñu xalaat, parce que maa ngi tudd Darou Samb, dëgg nekk marché central poisson, en même temps mu nekk fii acteur di fi yëngoo. Mais nag su fekkee dafa am lu xew, waaw, mu nekk loo xam si nii dafa indi njàqare si ñun, loolu def naa soxna may occasion pour mën ci indi suñu xalaat, dinañ ci am contentement trop. Parce que marché central poisson dafa nekk béréb boo xam si nii képp ku nekk Sénégal rek, defe naa boo yoree jën rek, marché central au poisson foofu la sa xel di dem. Kon nag su fekkee maanaam difficulté yu mel nii maanaam dafa jub si, kon du boobaa day jaadu ñu war ci yëkkati suñu kàddu. Parce que defe naa secteur de la pêche, képp koo xam ne maanaam moom nga bëgg a moom nga bëgg a yëkkati wala moom nga bëgg a dimbali, defe naa pêche artisanale foofu nga war a dem seeti leen, laaj leen ñoom lan mooy seen xalaat, wala naka la mën a def ba jën wala naka la mën a def ba jën bi mën a àgg fépp Sénégal. Waaw, justement nag ñun bu nekkee marché nag di fi yëngu, nekk ci jën bi, Kon lépp loo xam ne peut-être lu maanaam lu indi njàqare la, du jaadu ñu war caa mën a ñàkk a yëkkati kàddu. Mais loolu moom lu ñu jaaxal la, lu ñu tiital la.
Ndax lan?
En même temps Parce que
tiital leen? dafa am lu mu leen war a indil comme
parce que li tax mu tiital ñu dafa nekk, maanaam dafa nekk loo xam ni jàppoon na ne woon na warees na ko woon ginnaaw. Parce que su fekkee dafa am lu xewoon ba ay kuréel yu bari boole woon, boolewaat teg benn sart, ñu ne sart bi kat moom lañ bëgg, incha Allah ëllëg ëllëg si biir bu changement amee, képp ku ñëw nan fexe ba respecté loolu. Ñoom ñu dem jël seen engagement ñëw signé loolu. Kon tey bu nee ba si fii ñu bëgg andi beneen doxin bu bokkul ak la ñu waxoon, kon loolu defe naa war na mën a andi suñu njàqare. Parce que kenn ku nekk xam ne marché central au poisson, képp ku fi nekk rek ñàkkum jën sonal na la, métti na la, jaaxle nga. Parce que du ñun rek, mais dafa métti trop. Doomu aadama am yaakaaram ñëw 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 wut si ci yow, ñëw ba agsi, la mu bëggoon amu ko wala amu ko na ko neexee. Parce que ñun ñëpp ay njaboot lañ, te kenn ku nekk maanaam boo sañoon sa njaboot du jaaxle, njabootu jàmbar tamit du jaaxle. Bu sañoon au niveau de marché central au poisson, képp ku jóg ñëw ñëw fi rek, incha Allah li la fa tax a ñëw muy jën, boo ñëwee da nga koy am ba mu di sëkk. Te loolu tamit li tax mën a am mooy kilifa yi nga xam ne mooy autorité yi, ñoom la suñu moom dénk réew mi, ñu am taxawaay boo xam se ni taxawaay bu am solo la. Parce que am na ci loo xam ne maanaam su amee rek njuumte day am, te njuumte defe naa warul am. Parce que su fekkee da nga ñëw ci secteur pêche, fekk fa ay kilifa, fekk fa ñoo xam secteur bi, ñoo xam si xam na naka la maa def ba jën am, xam na naka la maa def ba jën bi ak fa ci Sénégal, nga leen fa tegg dem di wax ak ñeneen, wala ngay andi kat ay yoo xam si ni kenn du mën comprendre loolu. Def naa ku nekk lay jaaxal. Te defe naa au niveau marché central au poisson, képp ko xam wala nga xam maanaam lan la mën a représenter ci Sénégal, war nga xam ne bu jën ñàkkee, première njàqare bi fii lay commencé, voilà.
Pape Ibrahima Diaw, yow nga xam ne tey yaay jiite Union nationale des mareyeurs du Sénégal, UNAMS, tey nga xam ne yaa ngi boobu léegi yaa ngi recevoir ay réactions fu nekk à travers les quais de pêche, mais malgré aussi ñi nga xam ñoo bokk si autour des CLPA. Tey ñaxare bi ngeen am ak lii nga xam ne lañ jël décision, lan la war a andil ay gàllankoor seen biir liggéey?
Waaw Théo, comme ni ma ko waxee woon sànq rek, vraiment man tiit naa, am naa njàqare. Parce que xam nga nit bu fekkente ne dafa yor dooley boppam di ci góorgóorlu pour dimbale aw askan, ñi nga xam ne ñoo ko war a jàppale, jàppale wuñ ko ba pare ñu bëgg ko teg leneen, dafay mel ni ñoom dañ leen fee bëgg a jëlee. Parce que dafa mel ne liggéeyu mariage lañ fi bëgg a jëlee, te ñun vraiment muy nekk lu ñu naqare. Exemple laa lay jox tey, lu mel ni en 2024 ci région bi nga xam ne fi la suñ siège social nekk muy Kaolack, biir marché central au poisson de Kaolack, ñu ngi fi estimé li nga xam ne mareyeurs yi ci boppam wàcce nañ ko fa 20 761 824 tonnes yoo xam ne mareyeurs yi ñoo ko jëlal seen bopp, transportel ko seen bopp, indi ko ci li nga xam ne mooy région de Kaolack ci marché central au poisson. Bi ñu ko estimé en valeur ci xaalis bu nekk 14 milliards 314 mille 910,760 francs ci xaalis boo xam ne mooy loolu nga xam ne indi nañ ko fa. Répartir comme ça, comme si nga xam ne ñoom dañ ne jëkk bi jën bi pour muy dem ci àll bi, kooku ñoom dañu ci fekk depuis 2024 laa lay wax, rapport 2025 bi ñëwagul. Parce que boo xoolee région de Kaolack bi nga xam ne fi lañ nekk, 16 643 tonnes dugal nañ ko ci biir. Boo demee fi nga xam ne mooy département Nioro, ñooñu ñu ngi ci 7129 tonnes yoo xam ne dugal nañ ko fa. Boo ñëwee ci li nga xam ne mooy département Guinguinéo, ñu ngi ci 1772 tonnes yoo xam ne dugal nañ ko fa. Nga ñëw ci région de Kaffrine, parce que Kaffrine Kaolack ñoo koy jox jën, ñoom jëlee nañ fa 2616 tonnes yoo xam ne dugal nañ ko fa. Boo ñëwee aussi ci Gambie, ñoom dugal nañ fi 2090 yoo xam ne dugal nañ ko fi. Te aussi bokk ci suñu jigéen ñi nga xam ne ñoom dañu ànd ak ñu muy les transformatrices, nga xam ne ñun dañ leen di sóoraale, ñun rek jox nañ leen 93 100 tonnes, 93 tonnes yu teg 100 jox nañ leen ko, yoo xam ne ñoom ñun ñoo ko jox li nga xam ne mooy femme transformatrice. Te li may wax nii, soo xoolee dara loo xam ne dañ ko tuur wala ñu saisi ko, zéro, tuuruñ ci dara, saisiruñ ci dara. Kon ñun liggéey bi ñuy liggéey, wax dëgg Yàlla, ku ko xeeb vraiment dafa mel ni yow yëgoo ne ñun ñu ngi liggéey. Kon bu fekkente ne benn 2200 et quelques tonnes, 921 tonnes moo tax ngay signal ay bateau, non, kon leneen a tax nga di leen signal. Mais statistiques yi mi ngi, te li ma lay wax nii ci 2024 la, ci valeur yi nga xam ne moom laa la wax ak ci li nga xam ne jur na ko ci wàllu koppar boo xam ne dem na ci askan wi. Donc nag te lii amul benn accompagnement boo xam ne État bi accompagne na leen ko ci des Kaolack, te 14 régions lañ yor. Kon bu ñu boolee cumuler li nga xam ne moo fi nekk yëpp par rapport ak bu njëkk nekkoon na ay 300 et quelques mille tonnes. Boo gisee ñu daan wax naan Sénégal nit ku nekk dana lekk 29 kilos, booba loolu la woon. Mais léegi nag xëy na jën wàññeeku na ba ñuy calculer kenn ku nekk ay 16 kilos ak 17 kilos. Boo ko calculer, presque 220 000 tonnes la ñuy soxla par an ou bien 219 000 par an. Te 219 000 yooyu par an, ñoom li nga xam ne stock bi moom la ñu wax ne moom lañ bëgg a génne pour jox ko li nga xam ne mooy askan wi, 2921 tonnes la. Te boo ko diviser par rapport ak li ñu soxla ñun, dundub 5 fan la. Est-ce que dundub 5 fan jar na rey ay millions de personnes? C'est ça la réalité.
Question la boo xam ne dañ ci ñëwaat ci kanam tuuti. Est-ce que juróomi personne jar naa rey 1000 personnes? Question la boo xam ne ndax ni ñu signé affaire bi ak tonnage bi ñu expliqué tey Mouhamed Sylla, ngeen jàpp ne ah nguur gi nee ngeen ci biir opposition ñoo signé woon maanaam charte de la coalition. Ci charte boobu ñu am lu ñu tënkoon mooy maanaam pour favoriser transparence dans le secteur de la pêche. Boobu ak léegi, est-ce que aujourd'hui il y a des rapports réguliers sur le secteur de la pêche qui vous ont été présentés? Parce que loolu question boo xam ne la bëgg nañ ci xam dara.
Waaw Théo, loolu moom lu am la, parce que bi nga xamante ni tey la ñu dem élection 2024, voilà, fekk ni président Diomaye ak son premier ministre Ousmane Sonko ñi ngi woon ci difficulté yi, nekk ci prison bi. Voilà, si la ñu déplacé woon dem seeti coalition bi Diomaye président fële ca ñaari tali. Ba ñu demee en tant que Coalition nationale pour une pêche durable, wax leen li nga xamante ni mooy charte bi pêcheurs yi bind teg ko pour que képp koo xamante ni da nga bëgg ñëw yor réew mi tey, boo ñëwee napp gi nga jaar fii, boo fi jaaree jàpp nañ napp gi dana sax dàkk. Ndax charte bi tëbuñu tëb rek bind ko, acteurs yi ñoo ko inspiré, ànd ko ay chercheurs au niveau de l'université, ànd ko même ak ay ingénieurs des pêches. Ñoom ministère des pêches dañoo bokk ci ñi nga xamante ni ñoo àndoon bind charte bi, dégg nga, ba ñu ñëpp ñu d'accord ni tey lii buñ ko jëfee napp gi dana dellu si.
Kon affaire bi c'était une maanaam ñi bind charte bi, c'était tripartite, il y avait des acteurs du ministère.
Bien sûr.
Des fonctionnaires quoi. Yu
Bien sûr, des fonctionnaires, des universitaires, des chercheurs avec les acteurs de la pêche, parce que dañ ne ñun ñi nga xamante ni ñooy jëfandikoo géej, nañu ànd ak képp koo xamante ni am nga ci xam-xam, même les partenaires des ONG, ñëpp ñu ngi fa woon. Ñu def 3 jours de réflexion lañ def. Voilà, mu nekk le 19 novembre 2023 ci la ñu bind charte bi nga xam 13 points la. Mais charte bii ñu bind muy 13 points, premier point de la charte, premier engagement de la charte, dégg nga, bi ñu njëkk a jël mooy bu ñu joxeeti benn licence de pêche boo xamante ni dafay viser benn espèce su jën boo xamante ni jàpp na ni jën bi, recherche bi nee na jën bii kat mi ngi réer ci géej gi, dañ ko surexploité, napp nañ ko nappin woo xamante ni dañ ko war a noppal, ñu ne dañu geler bépp licence de pêche boo xam dafay jëm ci jën woowu. Loolu mooy premier engagement de la charte.
Yeneen yi la.
Tey boo xoolee, loolu la ñu violé, premier engagement de la charte bi la ñu violé. Beneen bi tamit, ñu ngi doon wax ci lu jëm ci wàllu le nettoiement du fond marin, nañu préserver l'écosystème marin, les habitats marins, dégg nga. Tey arrêté bi dafay menacer li nga xamante ni tey mooy les habitats marins, l'écosystème marin, parce que bateau yi nga xamante ni dañ leen di jox licence yooyu, bu ñu demee, dégg nga, mbaal diri lañ yor, dégg nga, parce que ndax jën ya ñuy napp muy démersale côtière boobu, jën la yoo xam ci xóot ci biir xeer yi la ñuy nekk ak yooyu.
Est-ce que loolu sax du am incidence si habitation yi? Parce que yooyu dañ ko doon def tamit pour lutter contre l'érosion côtière. Est-ce que du am incidence si kër yi?
Bien sûr, le changement climatique, l'environnement, dégg nga, loolu lépp lu mu maanaam dégel bi moo waruloon am. Waa dégel bi warta am, parce que tey bu ñu bëggee sukkandiku ci la recherche, ñu ne l'avis de la synthèse de CRODT mi nga xamante ni ñoom ñoo yor wàllu saytu wàllu géej gi, ñu ne CRODT def na évaluation. Mais ñun foofu dañuy am jaaxle, parce que CRODT bi nga xamante ni tey moo war a def évaluation géeju Sénégal, ñëpp xam nañu CRODT, bateau Itaf Dem bi nga xamante ni moo doon def recherche bi, bateau boobu dafa panne depuis très longtemps, depuis plus de 5 ans bateau boobu dafa panne. Kon ci yan base la CRODT def cette évaluation ba mën a joxe même Certaines espèces non surexploitées.
Kon seen xel tey na daal ci li ñuy argument yi.
Non, fii fi mu toll nii, maanaam amul lenn loo xamante ni lu leer la, lu transparent, lu ñu mën a teg suñu xel. Dégg nga, mu leer nañu jox les résultats de ces évaluations que CRODT a fait ak si sur quelle base CRODT prélèvement lay def fu mu toll nii ci tefes yi, parce que amul bateau.
Mais li ma jaaxal, jëwriñ bi ñu dénk wàllu nappi moo waxoon ne seen nguur gi du nekk nguur boo xam ne maanaam day salfaañe luy yoon, lu dul yoon du ko doxal, te lépp lu muy def da ci waxtaan ak askan bi, rawatina ñi nga xam ne acteurs yi nga xam ne ñooy yëngatu ci wàllu napp bi. Looy wax?
Bon, lii moom nekkul lu transparent, lii moom du lu ñu waxtaanee, loolu moom lu leer la. Parce que tey bu ñu demee ba ne Sénégal dafa ñàkk jën, président de la République moom moo leen bind ne leen que ni nañu fexe ñu ravitailler le marché national, ba tax ñoom ñu bëgg a jox ay bateau licence pour que bateau yooyu li ñuy napp, nee nañ lépp fii lañ koy débarquer. Te bateau yooyu lañ leen wax nañ ko napp, ñun xam nañ ni Sénégalais yi, dégg nga, au plus profond des Sénégalais, ñoom du ressource boobu la ñuy utiliser. Ñun xam nañ ni aussi bateau yooyu noonu, dégg nga, voilà, loolu ñuy napp, ñu ne lépp fii lañ koy débarquer. Ñun xam nañ ni produit boobu, la majeure partie de cette produit en général dañ koy exporter, dégg nga. Ñun xam nañ ni aussi que ni le ravitaillement des Sénégalais en poisson, c'est pas la pêche industrielle. Du bateau yooyu ñoom ñooy dundal Sénégalais, ndax 80% ci li ñuy lekk ci jën na mool bi moo koy napp, jox ko mareyeur bi, mu yóbbu ko ci biir réew mi. Kon kay bu ñu nee président dafa ne dëkk bi amul jën, yow booy contacter ñoo war a xool ñi nga xam ñoo yóbbu jën bi ci askan wi. Da nga war a xool d'abord mool bi koy napp, la muy napp fii la koy bàyyi. Nga xool mareyeur bi nga xamante ni moom mooy dem ba fekk askan wi fa mu ne. Mareyeur bi moo xam ban zone moo am jën, ban zone moo amul jën, ñan ñoo ko soxla, ñan ñoo ci jot, ñan ñoo ci jotul. Waaw, le président Pape Ibrahima Diop wax na ko tout le temps, amuñu ay.
Ba tey nag ñu wéyal waxtaan bi si baatu liggéeykat yi, ñuy wax nag mbirum am solo, mais mbirum napp bi. Te xam nga ne yaa ngi koy wax sànq ci charte boobu dafa am ay ponk yi ngeen d'accordoon, lim nga si fu toll nii ñetti ponk, yeneen ponk yi lan la?
Bon, charte bi bëri na ponk. Même manque de poisson bi ñuy wax nii, son engagement 5 de la charte daf ci wax nañu fexe ba, dégg nga, jën wi ñuy napp fii Sénégal, balaa ñuy koy génnee, ñu ravitailler le marché national d'abord. Te le pélagique côtière bi nga xamante ni tey li ëpp ci Sénégalais yi Mooy yabooy bi, jay bi, li ëpp ci Sénégalais yi tey pélagique côtière la ñuy dundee.
Mooy yabooy bi.
Mais nañu arrêté exportation pélagique bi bu ñu bëggee ravitailler le marché national, xam nga. Mais on exporte et on dem ñu wax ni boobu en même temps dañu manqué poisson.
Daaru, man dama am benn problème, Daaru Samb, mooy état bi dafa ne dafa bëgg am souveraineté alimentaire. Est-ce que souveraineté alimentaire mën nañ ko am ci conditions yi? Parce que bu fekkee ne dañu ne luy wax bay dundee mooy napp dundee galaa nga yóbbu, te bu fekkee ne yombul si askan bi, est-ce que objectif boobu mën nañ ko atteindre si conditions yi?
Waaw, non, xam naa dina jafe trop. Loolu moom vraiment xam naa ne dina jafe trop, parce que bay dundee bu su koy wax day fekk maanaam nga xam ni ñoo war a yor wàllu mbay mi, nga mën a seq ñu waxtaan wala nga mën a seq ñu programme boo xam si ni dina tax la nga bëgg dina mën a sotti.
Mooy si napp dundee bi, est-ce que mën na nekk comme li may wax?
Voilà, effectivement foofu laa ñëw. C'est que dama ko wax noonu ci olof rek, dama ko waxee noonu ci olof. Maa su fekkee maam nii da maam da ngaa bëgg a bay dundee, da ngay dem xool ña nga xam ñooy bay, nga seq ñu waxtaan ba nga xam li nga bëgg naka la mën a sottee. Mais su fekkee da nga am bëgg am produit boo xam maam da nga bëgg kat fépp Sénégal di am jën, nga dem bàyyi fële mool bi, bàyyi fële mareyeur bi, defe naa keneen koo mën a collaborer wala lépp lu ngeen mën a wax, est-ce que la nga bëgg ndax dina sotti? Parce que pour l'instant ni Sénégal fi mu ne nii, soo gisee ñuy wax maanaam Sénégal dafa manqué jën, xëy na pêche artisanale bi, maanaam taxawaay bi nga xam ne moom la ko état bi war a taxaw moom moo des. Parce que su fekkee maanaam may nañ ko doole wala may nañ ko occasion wala bàyyi woon nañ ko xel, kon defe naa difficulté yi nekk nii, kon defe naa duñ ci mën a nekk. Parce que su fekkee da nga jël lu toll ñeenti licence nga bëgg ko jox nit, nga xam maanaam peut-être boo xool peut-être 10 personnes lay concerné wala 20 personnes, nga bëgg a lor lu mat ay 1000 personnes. Xam nga loolu su fekkee ne nga maam bëgg nga atteindre sa objectif, loolu day xaw a jafe. Parce que à chaque fois mbooloo moom fa ñu ëppee rek, yërmande ji foofu lay nekk. Léegi man autorité, man li ma doon ñaan ñu gën a bàyyi war xel ci li ñuy def, parce que am na ci loo xamante ne su bëggee maanaam du jàll de, waaye rek pour mu ma jàll dina jafe trop. Parce que nit ñi tamit maanaam kenn ku ne am na loo xam te kenn ku tamit am na loo bëgg, te ñu lépp tamit li ñun ñëpp tamit li suñu intérêt, li nga xam ne moom la askan wi bëgg, Sénégal bëgg ko rek lépp, parce que ñun foofu rek lañ.
Sa expérience fii marché central au poisson, approvisionnement bi nan lay demee ak actes yi ñuy def ni, Lan la war a andi si mooy nooy defee chaîne d'approvisionnement bi?
Waaw.
Ngir ñuy askan bi jot jën.
Waaw, loolu moom defe naa ni du jafe quoi, parce que marché defe naa ni place boo xam si peut-être place la boo xam ne peut-être jën bi dafa war di jaar di jàll, parce que marché central au poisson la fi dugg ci jën. Defe naa Dakar, defe naa région Dakar bi yëpp ak lu génn Dakar sax, marché central au poisson dafa leen di servir jën. Voilà, kon nag loolu nag defe naa maam su fekkee maam lu am la, man moo nekk marché central au poisson fii nekk fi acteur, kon loolu defe naa lu mu war a intéressé wala lu mu war a ñor la, parce que lépp loo xam si lu koy jaarale yoon la wala luy tax jën bi mën a àgg fa mën a jëm te doom benn jafe-jafe, te en même temps tamit du am tamit benn difficulté, loolu day jaadu ñun loolu intéressé na.
Président, fi mu la bëgg a laaj, Pape Ibrahima Diaw, mooy jamono bi ngeen xam ne yéen a ngi jooy jàmbat loo xam ne lu am solo mooy renouvellement parc automobile bi pour ñu dimbale leen ci. Tey affaire bi daal di ñëw dal seen kaw, ngay njort ne lii moom bu continuer mooy mort programmée du mareyeur. Lan moo tax loolu?
Waaw, parce que li maanaam li ma jortoon loolu moo am, parce que c'est une urgence, dafa jot. Parce que li ma lay limal nii tey, bu ma la ko limalee nga xam ne dafa jot pour logistique bi tey état teg ci loxoom wala mu jéem a fexe nit ñi pour li nga xam ne ñu ngi koy liggéey ñun mu mën a jàll. Commencé Koungheul laa lay limal, Koungheul, nga dem fi nga xam ne mooy Koumpentoum, nga dem Touba Sanokho, nga ñëw mu tuddati Sokone, nga ñëw maanaam Dinguiraye, nga ñëw par exemple Ndramé Escale, nga ñëw Wack Ngouna, nga ñëw ci su dee côté Tamba bi, fépp foofi jaar laa la wax, ba baa ngay dem Touba Thiaré, Marème Odar, baa ngay dem Kaffrine, baa ngay dem xoolal dëkk yooyu ma lay wax yëpp. Xam nga lan moo fay def distribution? Pose mbaar yi, pose mbaar seng yi. Ba léegi Billaahi, ba léegi loolu lañ am, loolu déglu fi, dama ne ay pose.
Waay. Président, li nga wax Xam nga ñu ngi fii la voix des sans voix, baatu liggéeykat yi, li nga wax président, li nga wax garaaw de.
Defal say enquête, dama ne population bi ñuy wax.
Waaw.
Ñi leen di yóbbul jën, ay pose mbaar ak i trois roues ak i jakarta ñooy transporter jën yi pour mën a dem ci askan wi.
Jakarta moo yóbbu mooy
Li ma lay wax, ay kees la ñuy takk ci gannaaw pour mën a dem ci askan wi, parce que ñàkk moyen logistique buñ mën a jëlee jën wi, conserver ko ba mu mën a àgg ci jën wi. Mais seeni moyen bopp la ñuy def pour loolu. Soo demee Touba, plus de 120 poso dañ fay jóge ci fajar gi, te mareyeur yi leen di jox jën bi, ñu tasaaroo ci biir réew bi. Nga ñëw Kaolack, plus de 80 poso dañuy jóge foofu tasaaroo ci réew bi pour mën a yóbbu jën. Boo demee Nioro aussi la même chose, loolu moo fa nekk. Te seeni moyen bopp lañ koy defee. Tey man dama yaakaaroon fi ñu waroon toll mooy ñu ne kat dañ wut ay capacité oto ay 1000 kilos yoo xam ne day am ay frigo, ñu fexe distribution bi ñuy dem foofu, ñu mën leen ko, même buñ leen koy lebal sax, ñu xam ne bu boobaa jën bi buy àgg ci ñooñu dana am qualité. Mais suñu àggee foofu, ñun tuur jën bi la ñuy bëgg, parce que amuñu moyen yoo xam ne dañ ko mën a conserver.
Autorités yi, yéen ñàkkul si yéen ay logisticien. Par exemple rek ma koy waxee ci président assemblée nationale bi nga xam ne moom transport la xam, ndax fa mu jaar ci loolu sax, keneen jëwriñ bi nga xam ne tamit moom Yankhoba Diémé, keneen ak keneen ñi nga xam ne ñoo def maanaam seen xam-xam ci wàllu transport, parce que tamit nag war nañ tey waxtaan ci mbir boobu, mooy problème mu renouvellement parc automobile bi. Te yi nga xam ne nag ñoo koy yelool mooy mareyeurs yi nga xam ne ñooy dem jox askan bi pour ñu mën a am jën à moins de coût, ci condition yoo xam ne mu ngi ñu ngi favoriser trois choses. Dañ ne l'hygiène, la sécurité des personnes et des biens et l'hygiène alimentaire ndax ak la santé. Ñetti ponk yooyu nar a dajaloo, ñuy yóbbu jën bi dans des conditions yi nga xam ne yéen a ngi koy dégg, conditions yu jaaxal trop mareyeurs yi nga xam ne ñoom am nañ ci wàllu tiitaange.
Dafa des, parce que li ci des tey dafa am benn arrêté interministériel boo xam ne depuis 2007 la woon, définir les conditions de transport des produits halieutiques. Te conditions yi dafa am yu mu ciblé.
Mooy lan la?
Daf ne camion frigorifique, frigorifique la wax, ak camion isotherme. Maanaam frigorifique mooy camion bi nga xam ne ay carton lay yëpp, dafay am congélation, nga xam ne dafay téye compte bi congelé bi température boo xam ne dafay mat 18. Mais daf ci boole li nga xam ne mooy isotherme. Isotherme mooy camion bi nga xam ne ñun moom la ñuy dundee, parce que fii loolu moo fi am, ay gaal moo fi am, napp jën bu tooy ak glace. Kooku la ñuy wax isotherme, ñun ñoo ko war a yeb. Jën boo xam ne dafay am glace. Waaw, mais jën buy am glace dana toq, dana tuuru. Glace ku ko def ci jën, glace ko, ndox mi bu tuuruwut jën bi yàqu. Sa siwo sax boo ci defee jën def ci glace, boo xëyee da nga fekk ndox mi taaje, te ndox mu taaje moomu ci biir jën yi day yàq jën yi. Ba tax na mooy waral oto yi ñu leen di wutal ay turu pour ndox mi di mën a tuuru, jën bi di mën a nekk conservé wu, mën a téye bu baax. Ci biir loolu Ay problèmes yu bëree bëri, parce que tey boo seetee fu mel ni yoonu Daaru Musi, biir Daaru Musi, ñi nga xam ne ñooy service d'hygiène bu Daaru Musi, oto yi la ñuy jàpp. Xam nga oto jën yi, lu ñu leen di jàppee oto jën, ñu naan leen ndox mi day tuuru, mais ndox bu tuuru wut jën wi yàqu. Ba pare di leen daggal ay rosi yoo xam ne teguwul fenn, ay rosi 30 000, ay rosi 50 000. Ndoxum jën buy tuur nga fayloo ci 30 000. Loolu la ñuy dundee depuis Ndar ba baa ñuy dem fa ñi nga xam ne fa la ñuy wàcce. Wax nañ ba sonn, mënuñ ci dara. Te et puis boole ci da leen fekk ci biir marché yi.
Mais ani aire stockage yi ak chambre froide yi leen di?
Aire stockage amu fi, chambre stockage amu fi, dara amu fi. Ils n'ont rien fait, dara amu fi. Ñun suñu moyen bopp ci la ñuy dem, suñu coono bopp la ñuy dundee. Kenn dimbale wuñu ci dara. Amul benn état bu fi ba sa jaar subventionné mareyeur dara loo xam ne ci maanaam distribution bi li ñu koy def. Tey jii bu fekkente ne lii dama ne la alibi la lay la boo xam ne dañ ko bëgg a teg pour accorder ay bateau, mais du pour askan wi. Ñun nag askan wi moom ñu ngi ñuy dégg bu baax, te li ñuy wax nii, ku nem ku neex nga def contrôle, parce que vous avez les moyens de contrôler les marchés, de contrôler ba nga dem. Lii ma la wax nga fay fekk ay Jakarta trois roues, ay pose mbaar. Ñooñu dañ leen war a dimbale. Xanaa bokkuñ ci askan wi? Dañ leen war a dimbale.
Du doy waar, Mouhamed Sylla. Tey nag nga xam ne yaa ngi koy wax, am ngeen ñaqare ci situation bi nga xam ne da leen fas yéene porter préjudice, yaa ngi koy wax. Mais pourtant état bi jëloon na volonté ferme ne vraiment dina renforcer les marchés centrales au poisson du Sénégal. Lu ci weesu ci mbirum statut déjà, parce que liggéeykat yi nga xam ne ñoom dañ fay daan seen doole, ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi fay liggéey dañuy retraité parfois am problème. Yooyu yëpp ñu waxoon nañ tamit dañu leen renforcer en chambre froide pour équipement, def ay aire stockage. Tey dafa mel nii ne yéen ak loolu dafa mel ni dafa waroo.
Waaw Théo, xam nga man moom toujours damay bëgg a wax ci balaa nga naan naam da nga fay nekk, maanaam marché au poisson, des chambres froides, dégg nga, statut yooyu yëpp mbir la yoo xamante ni dafa war a am, parce que transparence, dégg nga, moo war a waral marché bu nekk dafa war a am statut, ñu xam marché bii lan la, xam nga, ña fay liggéey xam seen statut lan la, dégg nga. Loolu dafa jaadu, dégg nga, parce que jub jubal jubanti la ñu woote, dégg nga. Te jub jubal jubanti bi ñu wootee, Sénégalais yi dañ ci adhéré à 54 %. Donc loolu lépp loo xamante ni tey da nga koy war def, dafa war a am transparent, parce que yenn décisions yi su fekkente ni dafay jóge ci ministère bi di dagg dal ci acteurs yi, te acteurs yi duñ leen ci informer, duñ ci xam, dégg nga, loolu day nuroog maanaam def lu la neex. Léegi nag li nga xamante ni tey moom la ñu constaté te bëgg tey ñu bàyyiloo ko xel askanu Sénégal, xam nga, mooy nguur daal moom ñi ciy nekk ñu leen di fal, di leen votel ay budget, jox leen ay voitures climatisées, jox leen ay moyens ñu mën war a doxal li nga xamante ni tey moom lañ leen sant. Parce que ministère des pêches dañ ko votel budget pour mu aar, sàmm, yiir géej gi, fexe ba nga xamante ni tamit Sénégalais yi di am jën ci nu gën a baaxee. Mais tey démarche yii nga xamante ni ñoom ñi ngi koy def, décision yii ñuy jël nii, dafa mel ni ñun acteurs yi, ñun ñi nga xamante ni fay ñuy, dafa mel ni ñun ñoo gën a am préoccupation ci ressource bi que ñoom. Parce que man.
Ah déet, li nga wax ni grave la de.
Non, parce que man lu may constaté mooy ay décision yu rey jën rek la ñuy jël.
Déet waay.
Ay, mais lii décision pour rey jën bi.
Ah déet, Fatou Diouf bi nga xam ne daa jàng droit de la mer.
Droit de
Xam nga li déet déet, li nga wax ni grave na.
Voilà.
Commercial la.
Liggéey aussi ci pêche illicite.
Waaw, liggéey ci pêche illicite, nekk professeur en droit de la mer, nga ne li ñuy jël ni day rey.
Lii ñu jël nii ay pexe la pour nu ñu reyee jën yi, mais pas pour le préserver.
Déet waay.
C'est pas pour préserver le lii, c'est contradictoire, hein, avec une pêche durable. Voilà, parce que recherche bi validé wul à 100 % que ni espèces yi nekk foofu n'ont pas été surexploitées. Dafa am ay espèces yu fa nekk yoo xamante ni c'est surexploité. Soo fa joxee licence mooy ramasse leen lépp. Est-ce que mbaalu jën day trier? Mbaalu jën bu wàccee, lu mu fekk da koy jël. Am na décision yoo xamante ni nekkul décision yuy ñoŋal géej gi, dégg nga. Te loolu lu ñu war a wax la. Sénégal dafa am carton jaune bu Union européenne ci jëm ci wàllu pêche illicite, napp koo xamante ni jaarul yoon, tegewut te baaxul, dégg nga. Sénégal bu demee carton rouge ci Union européenne, loolu gàcce lay doon ci ñun. Te lii nii loo ko mën a tuddee?
Yow da nga jàpp ne fu ñu jëm léegi carton rouge la.
Mais lii bu dakkul fa lañ jëm.
Gis nga lii nii, quatre licences yi ñu joxe démersale côtière, xam nga fan la poussé pêche artisanale? Dañ leen di génnee géej gi, parce que ñoom fa ñu nekk di napp kës néew, ñi ngi jooy naan fii dafa xat, ñun dong xajatu fi. Bateau yi fi jotoon a nekk kës néew, ñu ne bateau yi dañ leen pousse ba ci kaw, mais nga bëgg a indi ay yeneen bateau, nga ne ñeenti licence la. Mais boo autorisé ñeenti licence foofu noonu, dégg nga, non seulement autorisation war tam, mais ñeneen bu ñu demandé doo leen jox. Ah, te kañ la bateau yi industriel yi di ravitailler marché national bi? Bi napp gi di napp ba léegi, ñëpp xam nañ ni na pêche artisanale mooy ravitailler le marché national, dégg nga. Kon loolu du prétexte.
Mais am na ñuy ne yéen seen yenn gars yi fa la ñuy dem léeg-léeg di jëndee ci bateau yooyu de. Gars yaa ngi koy wax de.
Di non jënd, xam nga. Jënd.
Waaw, parce que nag tamit nag yaa ngi kaas te waaye si suuf yaa ngi dem di enrichir waa ji. Gars yaa ngi koy wax de.
Non, jënd ci bateau, dégg nga, ab mareyeur daf ko war a def, parce que bateau yi dañ ne leen 80 % ci li ñuy napp nañ ko génnee réew, mais 20 % dañ ko war a jaay ci marché national, dégg nga. 20 % yooyu, mais kan lañ? Ñoom duñ ñëw di ko jaayal seen bopp, dañ ko war a jox mareyeur, mareyeur yóbbu ko ci biir askan wi. Mais 20 % yooyu sax jotuñu ci.
Déet waay.
20 % yooyu bateau yi di jàpp, wax ma fii kan ban armement, dégg nga, moo fi respecté 20 % am di ko wàccee fii ci biir askan wi, dégg nga.
Yëpp bitim réew lay dem.
Lépp bitim réew lay dem, dégg nga, parce que espèces yi ñuy jàpp noonu, dégg nga, espèces yooyu yu ci bari fii, boo ñëwee fii duñ ko jënd parce que coût bi, dégg nga. Te yow ci sénégalais yi, dégg nga, les profondeurs yi ñuy wax yi tax ñuy jooy tey naan jën amul, dégg nga, sénégalais yooyu pélagique côtière bii la ñu yaakaar, dégg nga.
Parce que moom léegi moom mënatoo Daaru Samb daal di gis coof. Boo gisee coof moom, defe naa ne boo nee ceebu jën, da nga naan dem toog ay temps ñu nekk tugal ak yooyu di la ñee ne Ndakaaru seen coof. Waaye léegi tey moom xam naa ne moom gis coof booy lekk moom problème la.
Effectivement, loolu moom dëgg la quoi, parce que bu njëkk moom coof ak ay jariñ ak yëpp lu yombal la quoi, mais pour l'instant nii jafe na jafe koo xam ni par rapport ak tànk yi ma gis kilifa ak moom, damay jàpp ne loolu day gën a jafe, waaye moom duutu ci mën a am yaakaar. Voilà.
Te fu mu toll nii yéen daal, fu mu toll nii am na yéen yu yéen diggoon mooy defar andi ay camions yu bees jox leen pour gën leen dooleel seen biir liggéey. Tey nag ak nii, nan nga gisee avenir napp bi?
En tout cas, avenir napp gi moom, daanaka soo bëggee dégg-dégg moom, lépp ci ay difficulté rek la nekk. Parce que mboolem li nga xam si moom la ñu promettre wala ñu diggoon na ko par rapport ak ay camions frigo yoo xam ne tey yu ñu war a jox mareyeurs yi la, ñoo ngi ko doon xaar, mais depuis boobu léegi gisuñu ko. Te bu dul dara tamit ñun marché rek fi mu nekk nii, jafe-jafe yi fi nekk fii nii, parce que marché central, marché bu toll marché central poisson, su fekkee amul ay frigo yoo xam peut-être maanaam yu mën a denc jën bi la, wala tamit maanaam ay frigo tamit yu mën a kii ay frigo yi tamit yoo xam ne maanaam soo bëggee tey glace nga dem ñu mën laa jaay glace.
Te li am fii moo am ci yeneen marché yi.
Te li non, li am fi moom fépp. Soo gisee maam jafe-jafe bi kay maam daj Sénégal kay, parce que boo xam mbalaan mi benn la rek, moom la ñëpp muroo. Parce que marché tey, marché central poisson tey, bu la wax ne amul ay frigo yu may denc jën, bu jën bi desee nga mën ko dem denc fenn, bu subaa nga mën ko jaay, xam nga loolu jafe-jafe la. Da ngay mujj wanteer rek.
Président, yaa ngi wax l'heure est grave fu mu toll nii.
Ah, parce que xam nga lu tax ma ne l'heure est grave? Dafa mel ni ñii dañoo xamul fu ñuy taxaw. Xamul tax ma ne xamuñ fu ñuy taxaw.
Déet waay, déet waay, Fatou Diouf dafa jàng nag droit de la mer, jàng na, xam na napp bokk si. Déet waay, non.
Xamul tax ma ne
Non, Pape Ibrahima Diop, li nga wax dafa grave.
Fu leer laa koy teg.
Ah déet, li nga wax dafa grave.
Parce que xamul Xamul tax may la xamuñ fu ñuy taxaw.
Waaw.
Dañ ne pêche industrielle sa 80 % da nga ko yóbbu bitim réew pour nga indil ñu devise. Ñu jël ay subvention ak ay yooyu yëpp defal leen pour ñu dem indil ñu devise. Ñu ne pêche artisanale, yow fexeel ba napp dundal askan wi. Waaye léegi yow ki nga xam ne moom nga sas mu napp dundal askan wi, la nga ko waroon a jox pour mu dundalee ko askan wi, nga dem di ko jox ay industriel. Kon c'est diamétralement opposé, parce que kee ñu sarseloo ko lii, kii ñu sarseloo ko lii, nga jël alali kii jox ko le, mais koo xamoo fi ngay taxaw. Parce que tey li ñuy defal noonu di licence yooyu ñu joxe noonu, dañ ko waroon dumbalee ñii pour distribution bi mën a àgg. Kon xamuñu fu ñuy taxaw, parce que kee ñu sant ko loolu ba pare ñu retourné. Kon moo dañu wane ne dañu fi bëgg a jëlee pêche artisanale, parce que liggéey bi pêche artisanale doon liggéey, ñee lañ ko jox.
Li nga wax grave na de.
Non si.
Jëlee fi pêche artisanale.
Mais ne lañ ko jox.
Déet waay.
Parce que dañ ko ne del napp di dundal askan wi.
Waaw.
Te pêche artisanale war a napp dundal askan wi, yow ñu ne la del napp di génn réew mi. Kon kay sa place lañ jël jox keneen, parce que dañ dafiy jóge jëlee. Beneen bi ci topp, nga wax waxu marché.
Waaw.
Dama ne gis nga marché Sénégal, ñaata région la am? Cinq marché moo fi am. Benn bi bu bees la: marché Dakar, marché Kaolack, marché Tamba, marché Touba ak marché Thiès. Yaa ngi dégg? Ñaari marché yi da ñoom ñoo ko yor, marché Dakar ak marché Thiès.
Ñetti marché yi ci des, communes yi ñoom lañ ko jox, ñoom ñoo ko yore di ko gérer normal nag, mu gën a dox fuuf, mais amuñu doole. Marché Tamba moo ci gën a néew doole. Boo demee, amul ndox, amul courant, amul dara. Te pourtant état ko directeur.
Déet waay. Déet waay.
Wuyu ma, directeur ba fa nekk.
Waaw.
État bi fi nekkoon moo ko fi teg, ba tey moo fa nekk. Kon ñoom ñoo ko yoreel seen bopp. Mais marché Touba bi nga xam ne acteurs yee ko yor, ak marché Kaolack bi nga xam ne acteurs yee ko yor, maa ngi nii jox naa la bilan statistique yu 2024, te ba 2024, 2023 ba léegi, boo fi ñëwee, loo soxla ci statistique ma jox la ko. Kon ñoom marché yi ñu yor lañ war a xoolaat. Beneen bi ci topp, dernier marché Thiat bii di marché Thiès, marché Thiès bi liñ ci teg amul. Mareyeur dañuy jóge Ndar, dañuy jóge Dakar, dañuy jóge fu ne, duñ fa dem. Parce que lu tax Non, condition yi teg pour mareyeur yi, ñun taluñu loolu.
Mais fan yii passé amoon na coow de.
Am nañ feneen fu ñu jaayee suñu jën, bàyyi fa marché bi. Marché bi dañ ko defar, te ñun ñii bon mii di wax ak yow, bokk naa ci ñu xeex pour marché Thiès taxaw. En haut et fort laa koy wax, bokk naa ci ñi ko njëkk a xeex pour marché Thiès am marché, Mbour am marché.
Léegi nag lan lan moo tax yéen mun leen fa nekk?
Chantier yi bi ñu koy tabax Non, parce que condition yi ñun d'accorduñ ci nañ ko bëgg a liggéey, parce que marché Ñun ay sénégalais lañ, askan wi la ñuy liggéeyal, te jën fu mu nekk dana am ñu ko fa fekk, lujum dañu ko fa fekk, daal dana ko fa fekk, jaayu ndaw yi dana ko fa fekk, jaaykatu ceef ci caaf bi dana ñëw, jaaykatu bonbon bi, jaaykatu limon bi.
Yan condition la?
Kon ñooñu boo leen bëggee ne léegi yow kat da nga bëgg loo xam ne da ngay wut ay traiteur, wut ay nangam pour ñu di nit ñi, taluñu loolu, on n'a pas le temps di toog ci loolu. Comprendre li ma la? Donc nañ ko def marché comme marché yi, acteurs yi am sañ-sañu ñëw fa, ñu xam ne marché yi mareyeurs yi ñoo koy doxal, mais wax doxalu ko. Donc kon nañ leen ci boole, parce que yi mareyeurs yee koy doxal de. Administration bi li muy rëy rëy, li ñuy fayee ko, li fi nekk ci employé, mareyeurs yee leen di fay seen 3000 yi di dagg dugg ak seen junni yi, borom taabal yi ñuy fayee ko. Loolu mooy lañuy dajale ba weer dee ñu fay leen. État fayu leen, ñun ñoo leen di fay. Li nga xam ne mooy marché Kaolack, état fayu leen, ñun ñoo leen di fay. Marché yi ñun ñoo leen di fay. Kon ñun dikki na mënul di la fay ba pare nga bëgg koo teg leen li dañuy lànk. On n'a pas le droit.
Déet waay.
Non, si ñoom amuñu droit di ñu def loolu. Parce que marché yi ñun, xoolal kii xam ne li may wax.
Nañ fas yéene Nañ fas yéene lan?
Demal fii ci àll bi fii, oto yi fi nekk yëpp, jën bu tooy yëpp ci tefes yi la ñuy jóge ñëw ci marché yi yëpp laa la wax. Gis nga, dama ne port, danaa ko waxaat tey, xanaa Dakar lay, Dakar mooy jóge port ñëw fii. Amul benn marché booy dem fekk fa oto port bu gaara di jaay ci Sénégal bu dul marché Dakar. Parce que ñoom jën wi ñuy jële fële di ko indi, te jënu port sax dafa gën a seer jënu tefes. Wala ñi ci gannaaw mënoo jëlee port jën di ko yóbbu Malem Hodar di leen ko jaay, mënuñu koo jënd, parce que prix bi nga koy jëndee port ak bi nga koy transporté ba yóbbu ko foofu duñ ko jaay. Mais mareyeur bi nga xam ne dafa yeb ay jënam, jóge fa ñëw fu mel ni Kaolack, borom posé bi wàcce ko, kooku moo gën a yomb fuuf ci kuy dem port. Te boo waroon Sénégal ba Sénégal gi daj laal, boo ñëwul marché Dakar doo gis benn oto bu jógee port dem maa ngi dem Tamba, wala maa ngi dem Kédougou, wala maa ngi dem nangam, amul. Kon li ñuy wax ay waxi neex la rek, du dara. Ma ne suñ bëggee réew mi dox, lépp dañ koy teg ci dëgg te bàyyi parparloo. Parparloo baaxul.
Loolu nga jàpp fu mu
Dañu xool, dañu xool nag, parce que réew mi nag li ko yàq mooy Pape Ibrahima bu génnee nekk mareyeur, wax situation bi nga xam ne moom la mareyeur di dund te muy dëgg nag, te ku déglu it dégg ko, ku gisit xool ko xam ko. Keneen bu buy nekk ne moom mareyeur la, mooy génn fële di tontu Pape Ibrahima, te ñin ñëpp xam nañ ne kooka la muy wax xëy na am na carte de, waaye du mareyeur, parce que liggéeyut jën, jaayut jën, jëndut jën, niñ koy joxee mooy yomb. Kon état bi pour mu mën a am interlocuteur direct, mais organisation yi bëri nañ, pourquoi pas mënut a def ay élection de représentativité comme ni ko syndicat yi defee woon, ñu xam kii mooy kii, xam kii mooy kii, xam ñiy wax dëgg ak ñi nga xam ne dañuy gàddu seen cartable nekk ci bureau yi di wax. Non, c'est ça, loolu moo fi nekk.
Loolu gàddu seen
Am na fi am pagaay, du fi jeex. Looloo fi gën a bari.
Te loolu amoon.
Moo fi nekk, loolu rek moo fi nekk, dara soppeeku wu ci. Tey jii ña nekkoon ca nga xam ne Macky Sall ña nga xam ma ne ñun bi ñuy xeex pour ñii toog, ñoom ñooñu doon boole naan ñii ay opposant lañ.
mooy dàq
Tey jii ñun ñi nga xam ne xeex nañ leen ba ñu toog foofu, tey ñoom ñoo leen gën a jege.
Déet waay.
Parce que nekk ci di wax li leen neex. Ñun nag xamul lu ñu ak gëm mooy napp la ñu gëm, mariage la ñu gëm. Xoolal Abdou Diouf, dañoo nekkoon ay mareyeur. Ablaye Wade ñëw, ñu nekk ay mareyeur. Macky Sall ñëw, ñu nekk ay mareyeur. Diomaye ñëw, ñu nekk ay mareyeur. Mooy suñu doctorat, mooy suñu lépp, ci lañ am, mooy suñu diplôme. Mënuñu am leneen lu dul loolu. Ku fi mën di ñëw tamit duñ changé mukk système. Ñun mareyeur rek la ñu doon. Kon intérêt napp gi rek moom la ñuy sauvegarder.
Tey yéen nag waa CONAPED, tey Mouhamed Sylla, am ngeen li nga xam ne problème boo gis am na solution. Lan nga jàpp moo war a nekk solution pour maanaam napp bi xar kanam bi changé, nga xam ne askan bi nañ gis am jën bu yomb, waaye tamit yéen tamit di ngeen mën a jaay ba am si dara?
Waaw, loolu dinañ sawar tontu si lool, parce que tey la CONAPED, ñu ne Coalition nationale pour une pêche durable, ñun dañu woote une pêche durable gérée de manière transparente et inclusive au bénéfice des populations sénégalaises à l'horizon 2030. C'est une vision. Dañu am gëm-gëm ni dañu war a am napp gu sax dàkk. Ñu bi ñu amee gëm-gëm boobu, ñu xaatim téere boo xamante ni 13 ponk la. Nguur gi fi nekk dafa ñëw signer charte boobu, jël engagement ni bu toogee dana ko doxal. Ñu ne ko boo ñëwee yow kese doo ko doxal, parce que ñun ñii nga xamante ni ñun ñooy kuréeli napp gi nekk fii, charte bii biñ ko tëralee ba pare, ñun tamit dañu ko xaatim, dañu ko signer, jël engagement ni ñun danañ ko jëfee, muy mool bi, di mareyeur bi, transformatrice bi, lagg-laggal, plongeur, boo limee doo fi jógee. Yaa ngi dégg? Kon nguur gi, ñun lu ñu doon xaar bi ñu ñëwee mooy ñu teg sax benn cadre de concertation, xam nga, pour le suivi de la charte pour une pêche durable, parce que charte bi 13 points yi, dégg nga, suñu ko toppee dañuy am pêche durable. Dañ koy am parce que lépp loo xamante ni tey maal la wala jafe-jafe ci napp gi, lu ñu xalaat la ba dëxañ ko ci biir charte bi. Même le changement climatique, y a tout dedans. Xam nga, émission bi moo ko doywul, kon doon naa la faram fàcceel tous ces 13 points, dégg nga. Maintenant ñoom ñi nga xamante ni tey ñoom la fi Yàlla teg, jël ñëw nañu, bi ñu leen présenté charte bi, mais dañ ko apprécier. Mamadou Lamine Dianté, docteur professeur Daouda Ngom, Birame Souleye Diop, Ayib Daffé, Amadou Ba Pastef, dégg nga, ñii ñëpp ñoo toogoon ñu présenté leen charte bi.
Est-ce que tey bind ngeen leen? Administration écrite la de, ndax li ñuy def nii ngeen jàpp ne dafa war. Est-ce que bind ngeen leen, wax leen ne leen ah?
Mais ci bind lañ dëkk. Ñun suñu interlocuteur mooy le ministère des pêches, mooy suñu interlocuteur dans le gouvernement. Xam nga, mu ñu bind ñëpp, moom la ñu war a kii, moom la ñu war a bind, te bind nañ ko, bindati ko. Xam nga, te ñun jàppoon nañu bi ñu ñëwee vraiment ils avaient, xam nga, la main, nous avaient tendu la main pour que ñu doxal loolu.
Mooy rupture bi.
Waaw, tàllaloon nañu ci loxo sérieusement, ba am sax yenn point ci charte bi yoo xamante ni commencé woon nañ ko exécuter, lu ci mel ni tey arrêt des accords de pêche avec l'Union européenne, parce que ponk la ci charte bi aussi. Mais foofu tamit nous avons demandé de faire des évaluations sur les accords de pêche ak Union européenne. Nañu évaluer, ñu xool accords yi ñu arrêté, biñ ko arrêté lan la doon jural Sénégal, ban yàqu-yàqu la amoon, ndax est-ce que amoon na avantage, dégg nga, lan moo ci nekk, parce que accords yi dafa bëri woon bruit.
Defuñu ko.
Dégg nga, ba léegi évaluation accord boobu amul. Ñu demandé woon nañ tamit ñu auditer, dégg nga, pavillon Sénégal, auditer aussi la pêche artisanale. Ñun dañu demandé nañu auditer képp koo xamante ni da ngay dugal sa matériel ci biir géej di napp, ñu xam ñaata gaal yi pêche artisanale ñoo nekk ci géej gi am droit di fi napp, dégg nga. Est-ce que am nañ permis légal? Est-ce que filet yi ñuy utiliser baax na? Est-ce que ñoom ñi ngi respecté li nga xam les normes sécuritaires, dégg nga. Pêche industrielle tam, ñu xam bateau yi ñan ñoo ko moom, parce que bateau yi bari woon na ci géej gi, bari goo xamante ni tey ñu gis ni ay Chinois ñooy fees dell ci bateau yi.
Kon procédure bi ñu waxoon ne dañuy def immatriculation gaal yi, mu jëw ñu ko def ba léegi.
Dañoo dindi woon gel bi, mais procédure boobu ba léegi, dégg nga, termiwul, parce que tey mënuñu indi benn évaluation boo xamante ni gis nañ ko bu ñuy def ci la pêche artisanale, dégg nga, ne audité nañ ko, pêche artisanale nangam ngeen, ñaata gaal moo fi nekk. Loolu du noonu. Man j'ai fait la Mauritanie, demoon naa ci forum PRCM bi, mais quand j'étais là-bas, vraiment dama kontaan ci gouvernement mauritanien. Mais Mauritanie ñoom du ñu réewu napp. Suñuy mool ñooy dem jàngal leen napp, suñuy mool guet-ndarien ñooy dem di nappi foofu. Mauritanie bu ñuy lekk jën, ay Sénégalais ñooy napp di leen jox. Mais gouvernement Mauritanie, sérieux bi ñu jox li nga xamante ni mooy napp, pêche artisanale, mais c'est extraordinaire. Ak gouvernement Mauritanie, mesures yi nga xamante ni tey ñi ngi koy respecté foofu ci lu jëm ci wàllu napp, mais da lay woon ni ñii dañoo gëm ni napp gi, dégg nga, source la boo xamante ni mën na développer seen réew. Plus forte raison ñun ñi nga xamante ni napp suñu aada ak cosaan la.
Du doy waar daaw.
Dafa mel ni Sylla daal dafa jàpp ne moom fu mu toll nii joxuñu gëdd napp bi, te fu ñu métti bu ñu jëlul yeneen matuwaay, lambaay dina ñaaw.
Non, effectivement, parce que Ahmed Sylla maa koy jaajëfal quoi, parce que fi mu wàccee kàddoom rek mën naa foofu sos foofu samay kàddu, parce que Ahmed maanaam malgré kilifa la ci secteur bi, te lépp lu mu ci wax du maanaam du wax ne la maanaam defe naa wala yaakaar naa, lépp lu mu la wax rek dafa fekk mu méngoo ak li nga xam ne moo am. Dafa naa nag kilifa yu mel noonu, su fekkee maanaam Yàlla dogal ñu ngi ci secteur bi, ngay am leen looy nas wala nga am leen looy programmé di leen ci bedd wala di leen ci laaj seen xalaat, su boobaa defe naa yaa nga def erreur. Te am na ci loo xam peut-être nag su fekkee dafa day am di répété, di répété ak di répété waat, loolu bu yàggee tayef lay doon, voilà.
Président, kaddu daanaka émission bi li nga xam ne des nañu bëriwul, sa kaddu mu mujjee tey nag, yéen ngi wax Sylla moom moytul naan ah ba moytul de fu ñu war a jëm dina xaw a métti ne bras de fer wala dara yëf yi, loo ci wax?
Waaw, man daal li may ci dolli di ko tëjee mooy suñu ministre, ñun dañ ko yéene pour mu réussir, dañ ko yéene pour mu réussir, mais aussi na bàyyi xel pêche artisanale. Pêche artisanale, c'est une longue chaîne. Mool baa ngi ci ba baa ngay dem ca consommateur ba. Kon ñooñu ñëpp dañu bokk ci pêche artisanale. Et beneen bi nga xam ne moom laa ciy dolli mooy ñi nga xam ne dañuy nelaw nañ yeew, parce que ñiy nelaw, su ma ko déggee, mooy l'administration des pêches, c'est la direction des pêches maritimes qui est le phare direction de l'administration des pêches. Te ñun déggatuñu DPM fenn.
Déet waay.
Dégguñu ko ci lenn.
Ah, déet waay.
Non, si, man xam naa li may wax, parce que DPM, mareyeurs yi fu yoon fa lañ féete, moom mareyeur mool yi fa lañ féete, femme transformatrice yi fa lañ féete, porteurs yi ak charretiers yi yëpp, ñoom mooy suñu kilifa. Tey problème bu am ci napp gi, bu ñu am ci napp gi, DPM moo ko war a régler. Suñuy bind moom lañ war a bind, moom lañ war a waxal. Mais DPM nelawam yi dafa yàgg. Direction bi ci boppam lañ xamatul tax DPM mi ngi am am déet.
Déet waay.
Non, xamatuñ ci dara, parce que déggatuñu benn action boo xam ne dafa jëm ci mareyeur wala mu jëm ci mool wala mu jëm ci DPM. Ñi ngi changé nag, des fois directeur jóge fa, directeur ñëw fa. Directeur bu bees bi nag, wax dëgg Yàlla, ah, rencontré guñ ko de, te it gisaguñ ko, waaye mu xam ne sérieux problème mi ngi am ci direction boo xam ne ci ay mareyeur lay dal, di dal ci ay pêcheurs.
Kon daal yéen xamu leen DPM.
Dañ koy ñaan ñi nga xam ne ñooy ak njabootam, na leen jéem a woo, gëstu, xam seeni problème lan la, su ci mënee taxaw mu taxaw.
Kon sentiru leen DPM.
Non, DPM moom ñun mareyeur sentiruñ ko actuellement, loolu mooy dëgg.
Ndax la?
Parce que dañ li ñu def lépp defuñ ci dara. Li nga xam ne mooy suñu digganteeg ñoom, li ñu ci war a def di bu ñu amee problème, ñoom ñoo ñu war a jooyle. Dama ne la problème mu ndox miy tuuru, dama ciy gërëm le directeur DIPT muy Madi, parce que bi problème bi amee, man bi ma ko àggee, moom daf ne ma carrément danañ fexe ñu defaral leen ay agrément yoo xam ne oto jën yi ñoom ñoo koy amee, ba nga xam ne agrément bi ku la arrêté ti boo yore sa agrément, nga xam ne dina la permettre chaque année oto bi nga yor nga ko yóbbu ko, contrôler ko, ñu xam ndax war na mën a yëpp jën wala mënul yëpp jën. C'est un effort boo xam ne moom mi ngi koy def. Yaa ngi dégg, ñun noonu lañ bëgg suñu direction des pêches di def loolu, xam mareyeur lan la ñuy dund, suñu amee jafe-jafe rapidement ñu mën koo woo, jot ko, wax ko ne ko lii lañ am, wala mu boole ñoo xam ne ñoo war régler, parce que ñun dañoo amul bunt pour koo xam ne mën nañ ko jot muy régler suñu problème. Ñun suñu problème ñoo koy régler suñu bopp. Beneen appel bi may def aussi, dafa am koo xam ne ñi ngi doon liggéey ak moom ci Afrique Paysage, mu nekk ci wàllu transport. Xam nga mareyeur dafa am loo xam ne kenn amu ko, parce que mareyeur dafa am ñett. Ñun li ñuy seq ci ministère ban na carte, ndax ñun ministre de commerce, bala ngay am carte bi da ngay am registre de commerce. Kon commerçant nga ba pare, dañu bokk ci transport ba pare bokk ci pêche. Mas naa ko demandé Aliou Ndoye, mu ne ko waaye ñun commerçant, commerce lañ bokk wala pêche? Mu ne ma yéen pêche ngeen bokk. Kon ñun gëm nañ ne pêche lañ bokk, mais dañu bokk ci yeneen ministères yi. Kon nag li ñu ñaan mooy directeur yi nga xam ne ñoo fi nekk te yore charge à l'acier, ñi fi nekkoon dañ daan toog chaque année ñu toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, ñu xool naka la ñuy collaboration bi, naka lañ koy yokkee. Mais depuis lors am na ñooñu jóge nañ fi, ñeneen nekk fa, amuñu ñeen seen contact. Te comme tali bi la ñuy nekk, te am na loo xam ne état mayoon nañu ko, kon donc dañuy ñaan loolu mu continuer, muy charge à l'acier boobu nga xam ne tey moon nañ ko yee camion frigorifique. Te gis nañ ne ñu ngi koy coppati, di ko coppati, di ko wàññi, di ko wàññi, ba mi ngi bëgg a jeex. Te bu jeexee tamit, fañ déparé woon fa la ñuy démarrer rek mooy taxaw.
Déet waay.
Ci loolu lañ jëm. Mënuñu ko, mënuñu oto jën, mënoo jënd jën bu seer, di jënd glace bu seer, di fay transport bi seer, ba pare di yëg poste bascule, di fay ay 200 000 ak 300 000 ci biir réew mi. Mënuñu ko. Oto boo xam ne nii mënut a yeb 25 tonnes wala 26 tonnes, camions yi di romb di peese ay 47 tonnes, 60 tonnes, ba pare ñu dañu fay loolu, mënuñu ko. On se dit la vérité, ñun li ñuy dundee normalement Li nga xam ne tey moo nekkoon yoon mooy camion frigorifique ci réew mi, ku ko andi, mais dañ ko war a subventionner, parce que da ngay ñëw pour def la distribution au niveau national pour nit ñi am jën. Tey camion frigorifique bu ñëw war a dugg ci réew pour yóbbu jën ci askan wi, wallaay dañ la waroon a subventionner li nga xam ne tey mooy douane bi nga waroo ko fay. Mais tey ji lépp bàyyiwul ñu dara. Gasoil sax, bu ñu jëndee 100 000 francs yu ñu sol gasoil, dañuy fayeeku 1%. Mais kon lan lañ ñu defal?
Lu doy waar. Mohamed Sylla nee na daal taxaw ngeen di mujjee loolu nag, est-ce que mesure ngeen risques yi?
Waaw, yaakaar naa ni moom ministère bi du ñu bàyyi bañ yegg foofu. Yaakaar naa ni dinañu xoolaat bu baax seen décision boobu, jéem a annuler arrêté bi nga xam dañ ko dégelé, ndax ñun loolu lañ leen di demander pour une pêche durable. Pour une pêche durable, nañu annuler seen arrêté boobu. Beneen bi ci topp tamit mooy Sénégal nañu bàyyi par parloo, nañu far te bàyyi par parloo. Mën ngaa far, mais par parloo moo baaxul. Maanaam par parloo ba ki nga xamante ni da nga ànd ak moom sax, bu defee naka su dul noonu, doo ko nangoo wax wala doo ko nangoo tudd. Loolu moom Sénégal dañ ko war a bàyyi, ndax tey changement su amee si réew mi, dégg nga, dañoo xar suñu tànk tubéy, ñu ñëpp xeex pour bokk ci 54% yooyu. Fexe aussi ba secteur de la pêche ñu gëm ni changement dafa war a am. Kon combat yooyu ñu doon xeex tey, ñun bu leneen taxawee rek, gàcce lay doon ci ñun ñi nga xam ne ñoo taxawoon ci suñuy ñooñ ne leen nañ leen changer réew mi. Bu ñu changer réew mi, napp gi dina changer. Te fi mu toll nii, napp gi tey, coût bii ñu laal, coût bii dal leen, dégg nga, ministre yi fi jaar yëpp, kenn mosu cee ñemee jël, dégg nga, décision bu mel nii. Coût bii napp gi recevoir tey, dégg nga, napp gi mosu koo recevoir, dégg nga. Kon loolu ñu ngi leen di demander ñu xam ni suñu alal la ñuy voté à l'Assemblée nationale, jox leen ne leen nañu aar sàmm suñu géej, dégg nga. Alal contribuable sénégalais yi lañ leen falee, ñu yor ci oto di ci dawal. Kon li ñu leen sant mooy ñu liggéeyal seen askan, dégg nga. Li ñu leen sant mooy ñu liggéeyal seen askan. Ta ka bu fekkee ñun acteurs yi, ñun ñooy dem ba naan nañu préserver ressource bi, nañu préserver ressource bi, ah. Kon ñoom ñi nga xamante ni tey ñoom ñooy administrateurs yi, ñun ñooy administré yi. Léegi ñun administré yi, ñun ñoo naan nañu préserver, ah, nañu aar, nañu sàmm, loolu c'est grave.
Ni ma ko waxee sànq, tey nag dañu doon waxtaanee si seen émission baatu liggéeykat yi, ñu doon waxtaanee lu am solo, mooy licence de pêche yi nga xam ne dañ ko dégelé fan yi, te ñu wax sax licence démersale, nga xam ne licence yooyu tey gis nga lu mu lëmbee gin coow bañ dalaloon si tey mareyeurs yi, ñoom ñu ne seen avenir c'est en sursis ak affaire boobu. Tey nañu dalaloon fii ki nga xam ne nag mooy Pape Ibrahima Diaw, jiite Union nationale des mareyeurs du Sénégal, UNAMS, ak Mohamed Sylla, nekk porte-parole Coalition nationale des acteurs de la pêche durable, ak Darou Samb bi nga xam ne acteur marché central au poisson. Seen émission baatu liggéeykat yi, ngeen jàpp na li ñu fi wax yëpp, defar Sénégal moo ñu tax a jóg. Te réew mi lu ñu defar rek, lu ñu war a wax dañ ko war a waxtaanee, ndax am na benn politicien bu doon wax réew dañ koy pencoo, kenn du ko pàccoo. Te nag li ñu doon xaar tey mooy waxtaan, te lu ñu dul waxtaan nag du ñu mën a trouver solution. Kon ñu ngi leen dox di daje altine bii di ñëw seen beneen numéro baatu liggéeykat yi. Ñu leen dox di daje kon altine bi di ñëw seen beneen numéro ba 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 altine bi di ñëw.